Dëgg-dëgg li sëriñ bi woote, bu ñu ko bëggoon a xam mooy lan? Dëgg-dëgg li mu woote du dara lu dul yeesal diine yi yonente yi daan woote, te yonente bi alayhi salaatu wassalaam mi mu daan liggéeyal mujj ci yonente yooyu. Lañu daan woote mooy lan? Woo mbindeef yi ci dayo bi leen bi tax suñu borom bind leen. Ana ban dayo moo tax suñu borom bind mbindeefam yi? Mooy jaamu ko. Jaamu lan mooy jaamu? Jaamu dafa am ñaari xaaj. Dafa am jaamu gu ñuy tudde al ibada al sha'airiya ak jaamu gu ñuy tudde al ibada at taamuliya, muy jaamu yàlla goo xam ni dafay dox diggante nit ki ak boroomam, muy julli ak woor ak jàng alquran ak zikar ak yu ni demee. Waaye dafa am beneen jaamu yàlla boo xam ni mooy jaamu yàlla gi dox diggante nit ki ak moroomi jaamam. Ñaari xeet yooyu yépp sëriñ bi saxal ko, bu ci ne mu doxee ca noo xam ni raw na xel. Waaye jaamu yàlla it di ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy topp ndigalul suñu borom, bi ci des mooy bàyyi ay tere. Ñaar yooyu yépp yi sëriñ bi saxal ko, dundal ko ci jëmmi boppam, dundal ko ci mbooloo mi jëkkoon a ànd ak moom, ànd ak dëddu àdduna gu mat sëkk, ak bàyyi lépp luy nuru ak nguur mbaa ak kilifteef nga bañ koo xëccoo, ak wéet nag di julli, di woor, di sikkar, di jàng alxuraan, di ñaan, sukkandiku ci yàlla, muñ ak nangoo liggéey, taqoo liggéey, ak loo am mu doy la, doy loolu yam, joxe la ca des ngir jëm yàlla. Te dëddu googu mu woote gannaaw bu jafe-jafe yee amee it jëkkewu ko, roye na ko ci lenn ci saxaaba yi, saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ni Abu Darda dafa beru woon, ku mel ni Saad ibnu Malik, ku mel ni Saad ibnu Abi Waqaas, ku mel ni Abdullah ibnu Omar, ku mel ni Muhammad ibnu Maslama wala Muhammad ibnu Salama ak Abdullah ibnu Salaam. Ñu ñëpp bi xew-xew yi fitna yi bare ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono yi ginnaaw bu yonente bi demee képp la coow li tàmbali woon, ndax muhaajiroon yi ak lansaar yi am nañ tuuti ab juyoo ca Saqifatu Bani Saida, kan moo war a wotu yonente bi. Ginnaaw bu njaayanteeg Abu Bakar, am na mbooloom arab moo xam dañoo murtat ba mu xeex ak ñoom. Ginnaaw Abu Bakar, Omar bi mu fi toogee lépp dox ci maandute, dañu ko rey. Ginnaaw bi ñu tànn Seydina Osman, ay mbokkam occupé poste yi, di tooñ nit ñi, di jëflante ak nit ñi jëflante yoo xam ni indi na ab révolte, ba noonu lañ demee ba rey Seydina Osman, mu doon ko set ci yañu ko tuumal. Waaye ginnaaw bu loolu jàllee ba Seydina Ali war a toog, mu am jafe-jafe ndax Talha ak Zubayr ak Muawiya ñoom ñëpp dañ ko weddi, kenn d'accordu ci ak moom. Ginnaaw bi ay xew-xew am, xew-xew Jamal, waqaatul Jamal ak Siffin ak Nahrawaan, diggante Seydina Ali ak xawaari yi. Fitna yooyu bu mu xewee, ñii dañoo daal di génn ñoom dem ba Màkka, ñu dëkk fa ca wetu Kaaba ga di jaamu yàlla, bàyyi fitna yépp, génn ci ba set ci ak ci mbiri àdduna yi. Kon sëriñ bi bi mu ñëwee ci réew mi fekk xew-xew yu mel nii am, mu sos beneen idée bu bokkut ak idée jihaad be jëkkewu ko, waaye am na ñu jëkkoon a andi solution boobu ci jamono yi saxaaba yi radiyallahu anhum, mu ñooñu ma tudd ñëpp. Mu sooboo ak mbooloo mi ko topp it ngirum tarbiya, yar leen. Sëriñ bi dafa teel a xam ne mbooloo, société bu mu mën a doon, seenu jàll mi ngi tënku ci nañu leen yare ci wàllu yëg-yëg ak ci wàllu xel, wàllu xol ak ci wàllu xel. Société bu mu mën a doon, seenu jàll mi ngi tënku ci nañu leen yare ci seeni jikko ak yar seeni xel ba mu ni jar. Ni Sëriñ Fallu daan wax ni sunu baay Ceerno daf noo jàngal ba ñu ni ar, mu yar nu ba ñu ni nër. Sëriñ bi teel naa xam ni benn société bala moo jàll fokk ñu jaarale leen ci ñaari tomb yooyu, mooy jàngal ba nga ni ar, ñu yar la ba nga ni nër. Waaye avancement du mën a am mukk Li feek xel mu ni jar amul, yar ba nga ni nër amul. Li feek xel mu rafet ak yar bu rafet amul, ab société du mën a jàll. Moo tax bi mu ñëwee jihaad na de, waaye ban xeetu jihaad? Keno bi mu jëkk a samp ngir jihaad mooy jàngale. Bu ñaareel bi kon li mu jiital ci jihaatam mooy jàngale ak yar defar. Loolu la wuutale xeexu ngànnaay. Te saa buñ ne jihaad, xel yi li ñuy jëkk a daj mooy yanu ngànnaay. Moo tax bi ñu ko tuumaalee ni dafay jël ay ngànnaay, dafa bëgg a xeex, dafa bëgg a taxawal état islamique comme ni ko Cheikh Omar taxawale woon ak Maba ak Ahmadou Cheikhum. Mu saxal tuuma yi ci wet, dàq ko ci wet, ndax da leen wér na ni dafay jihaad, waaye nag ban xeetu jihaad? Muy wax ak yéefar di wax ak tubaab yi ni leen: yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Mun leen yéen mbooloo mi bokkaale suñu borom di wax ni ñett la ngiruk réer. Yéen de da ngeen maa génnee wax ne jaamu bi Yàlla laa te damay jihaad, waaye nag wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu. Wax ji ngeen wax ne ab jaamam laa di dëgg la, ab jaamam laa buy liggéeyal yonante bi. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun, wax ji ngeen wax ni damay jihaatit lu wér la. Inni li wajhillahi jalla ujahidu, damay jihaad ngir jëm Yàlla, waaye nag inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa, waaye nag ci ak ragal Yàlla, ay xam-xam ak ragal Yàlla di ci lay jaamu Yàlla, ci lay jihaate. Abdan xadiman, doon ab jaam buy liggéeyal yonente bi, wal muhayminu shaahidu, te Yàlla day seere na ko. Waaye bu ñu bëggee tënk ak tarbiyaam ci ay jikko, ginnaaw bu mu saxalee xam-xam ba mu sax, bu ñu bëggee tënk tarbiya ak sëriñ bi rek, dañuy wax ni jëflante lay doon boo xam ni sa diggante ak nit ñëpp lay doon, ka la féete ak mag, ka la féete ak ndaw ak ki nga moroomanteel. Jëflante boo xam ni sa diggante kilifa diine yi lay doon, jëflante boo xam ni sa diggante ak buuri àdduna yi lay doon. Lu ci ne sëriñ bi jàngale na na nga ca war a doxe. Sa diggante ak nit ñi, sëriñ bi lam ci jëkk a jàngale mooy nit ki benn mu mag la mbaa nga mag ko mbaa mu moroomante ak yow, mun la ki nga mag gone na nga ko yërëm ba jàppee ko ni sa doomi bopp, ki la mag na nga ko wekk ba jàppee ko ni sa bàyyi bopp mbaa sa ndey bopp, ki moroomante ak yow na nga ko jàppe ni sa jëmmi bopp. Loolu rek réglage bu am solo la ci régler li ñu weesu woon ci ay rëng-rëng ak i kër-kër ak i xëccoo ak i bañante ak i xuloo, ndax ñett yii rek xaw naa mën a défendre yooyu yi ma waxoon léegi, yooyu ñu jàll. Tuub gu sell sa diggante ak sa borom ak sax ci muñ ak sant, ñett yu am solo ngoogu yoo xam ni bu xasee fonde, buñ ko xasee fondee diine, lu ñëwaat rek ndimbal lay doon, waaye fondation bi dëgër na ba noppi. Muy tuub tuub gu sell, mën a muñ ak nangoo sant xéewal. Waaw, bokk na ci am njàngaleem, néewal say ree te ubbi sa kanam, néewal say wax ci lu amul njariñ, ñàkk a xër ci poñetum àdduna, téye sa tànk ba doo ci dox lu amul njariñ, Téye sab loxo ba doo ci laal lu sa yoon nekkul. Téye sab gis ba doo ci xool loo warta xool. Fegu, téye sa bopp, bañ a dox ci lu dul aajo, bañ a ree lu yéemu wut, bul jege njaaloo, bul gis ni kenn ameel na la benn àq, na nga jàpp ni yeyoowoo genn màggal. Teggin yu mën a doon ak lu baax lu ñu lay digal, na nga xool yow na nga cay doxe te bul xool nu ca keneen di doxe. Bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al asxaaba, mooy ay teggin na nga koy xool ci sa bopp te bul ko sàkku ci kenn. Waxoon na nit ni ko boo demee fa nga jëm na nga yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom, waaye bul jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow. Bul def koo gis jéem ko yar ngir mu mën a ànd ak yow, waaye jéem a yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom. Noonu la ko daan jàngalee moom sëriñ bi. Jamono bu neet mu yee jàngal ni nga bëgg nit ñi ànde ko yow, dee ko ànde ak nit ñi. Waaye mu ne la it nit ñi del xool ci ñoom ak Yàlla rek di ko sàmm, bul xool la ñu lay defal mbaa la ñu lay def, waaye xoolal Yàlla. Bokk na ci ab yaram ku la mag nga bañ a toog ak moom ci kaw lal. Boo demee mënoo ñàkk a toog ak moom, na nga toog ak moom ak ku wegee la ku dal. Bokk na ci ab yaram bul toog nit ni ñàbb ci nit taq ci moom, na nga ko dànd. Booy toog bul toog ci kanamu kilifa, na nga wetu. Bul tàllal say tànk mu jëm ci kilifa. Bul fab sab gis ni ko jàkk kilifa, ngay damm sab gis. Bul bari am pox, bul bari ay caaxaan, bul bari ab yëngutu, bul bari ay gestu, bul bari ay baj-baj, bul bari looy yuqamtiku di yërndu lu sa yoon nekkul. Foo nekk na nga dal, na nga taqoo ak noppi. Bu la nit ŋàññee mbaa mu saaga la mbaa mu wax lu la naqari, na nga ko muñ te bul tontu kenn ci lu demee noonu. Boo toogee kilifa booy ree bul xàqtaay nu mu la neexee, da ngay muuñ rek. Boo toogee kilifa booy wax ak moom bul ubbi ko rek di wax nu mu la neexee, waaye da ngay noppi ba mu sàkku ci yow wax, nga wax ak moom ci kem la mu sàkku ci yow, te bu ko ni jàkk. Boo toogee ci jataay bu bëgg a jóg, booy jóg nga jóg ci ak ñaw, waaye bul ni bëreet rek jëri suuf si ci kaw nit ñi. Moo tax nit sëriñ bi sëriñ Saaliw daf ma nettali ne dafa am ku toog ak sëriñ bi bay jóg, sëriñ bi daf ko yónni di ko wooloo menn mag, mu ni bërit ba xëpp nit ñi suuf si. Sëñ bi ni ko kaay. Mu ñëw, mu ni ko boo toogatee fiw nit bay jóg ngay lem say yére ndànk, jóg ndànk ba sori leen, te doo jóg ak doole rek di xëpp mbooloo mi suuf si. Nee na mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Ba mu demee kam ko doon woloo am mag la, daf ko woo daal di jiitu di daw, sëriñ di jiitu di daw, mag ma topp ci moom di sëkk sëkki ba bi mu ñëwee sëriñ bi mënut a xam li muy wax ngir di xeexat. Sëriñ bi ne ko bu ñu la woolootee mag da nga koy woo bàyyi ko mu jiitu dox ni mane nga topp ci ginnaaw, waaye doo jiitu di daw rek mu topp lay sëkk sëkki ba xamut nu muy def nii. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Sëriñ bi ne ko tuub de baax na, waaye nag tuub tuubee amul solo, mooy jamono bu ne ngay def looy tuub la jublu wax ne amul solo. Tuub baax na, waaye nag foo toll di def lu ñuy tuub it nag mooy too ko gën. Bokk na ci yaru sëriñ bi mu wax ni bul fekk mbooloo muy xoole ngay nelaw ci seen biir. Mu wax la ni la boo gisee ku la mag muy sàkku benn aajo, moo xam dafa bëgg kum yónni mbaa lu mën a doon rek, nanga ko fajal ngir jëm Yàlla aajom jooje. Bokk na ci ab yaram dafay wax ne la bul xër ci aw ñam ak i nelaw akuk lekk. Bul xër ci aw ñam ak i nelaw akuk lekk. Moom la sëriñ Bay Jaxate tënk ci aw bayit ni nelaw tuuti Wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Bul bari wax, bul bari nelaw, bul bari ak lekk. Saa bu nit sàkkoo ci yow dara, na nga ko jox la muy sàkku. Noonu la sëriñ bi jàngalee teggi ni wax, ndax wax dafa mën a defar lu bari, waaye wax noonu la mën a yàqe. Mën ngaa wax genn kàddu, lu bari yàqu. Bari na guerre bu am ci àdduna boo xam ne benn kàddu ci la tàmbale. Mu ni bul wax kenn fen nga, bul ni kenn waxoo dëgg, bul ni kenn jóom nga. Na nga fexe ba tàmmal sa làmmiñ wi wax lu baax. Saa boo ñëwee ci nit, na nga ko nuyu. Bu la jëkkee nuyu, na nga ko delloo nuyoo ba. Booy nuyoog nit di saafaanteeg moom, na nga dëgëral sa loxo ci loxoom, waaye bul fef sa loxo fef bu gaaw. Noonu la jàngalee teggi ni diisoo. Bul dugg ci ab néeg mukk ci lu dul ngay diisoo. Bul dugg ci néegu jàmbur it di teen di xool fu la neex nga xool fa. Booy ànd it, bul ànd ak ku dese, bul ànd ak ku bari xeemamteef, bul ànd ak ku iñaan. Booy toog it, bul jekki, bul toog ak ku dul koy dolli ko ci moom diine mbaa am xel. Booy jaxasoo, na nga fexe ba ki ngay jaxasool na ngay dolli ko ci moom diine mbaa nga ci dolli ko am xel. Bul wuutee kub del, bul fausse rendez-vous, bul fen. Sa ñaari wayjur na nga leen di topp, fonk leen. Na ngay nooyal say wax sa digganteeg nit ñi. Loolu dafa am ci boroom xam-xam yi ñuy wax ni képp kuy waaraate di wax ak nit ñi war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy, ndax sun borom bi mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna da leen wax ni leen wa quulaa lahu qawlan layyinan, bu ngeen demee na ngeen ko wax wax ju nooy. Ñu wax ni nag yow mi waaraate mënoo baax ba gën ñaar ñooñu ndax ay yonente lañ. Ka ngay waar mënta bon ba yees Firawna ndax fam àggoon nee na ku fay àggati. Sëriñ bi ni na ngay nooyal say wax, na ngay siyaare ji boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñëpp te di leen liggéeyal tey sàkku ci ñoom ñaan. Boo àndee say mbokk di tukki, dee leen dimbale ci bépp aajo, na nga fexe ba féetewoo, na nga fexe ba féetewoo di leen liggéeyal, na nga fexe bay sàmm seeni bagaas. Saa boo juumee na nga leen balu àq. Bokk na ci yarub sëriñ bi activité bu tepparle, di noppalu tuuti, di yëngutu lu bari. Bul tànn ab noflaay mbaa loxo yi nen. Bokk na ci ab yaram dalay xamal ni teraanga mi ngi nekk ci kem ni nga nangoo sonne, waaye bul nay yet ci alal nag. Da ngay teral sa gan, da ngay yaatal gan. Na ngay gàttal say mébét ci àdduna, ndax nit ki bu guddalee ay mébétam ci àdduna, lu mu teg balaa noppi mu teg leneen, bu dana dem ba du tala defate ngir Yàlla, du tala dimbaleeti mbokki jullit yi, du talatee dimbale fuqara way ñàkk yi, du talatee dimbale ay mbokkam. Kon na ngay gàttal say mébét ci àdduna. Sëriñ bi teel na xam ba tey ni bokk na ci sarti li tax am réew a jàll, goney réew mi dem ba bokk benn jubluwaay, jëmanoo fenn, yor benn yar. Ndax kat jàll réew du am mukk li feek nit ñi ñi ngi xàjjalikoo di doon ay parti, di doon ay kuréel yuy bañante ak a xeexoo, réew moom du mën a jàll mukk ci àdduna. Jamono bu ne damay misaal, joxe misaal di wax ni mbooloo yu bari yi, ñii di sos ay daara alxuraan, ñii di sos ay école, ñii di jàngale, waaye kenn ku ne beru ci sab koñ yaag sa njaboot Di leen jàngal la nga leen di jàngal, mbaa nga di leen yare ci na nga leen di yare. Li fekk mbooloo yi tëkkoowuñ def benn wenn say, du tax ñu mën a taxawalagun dara, du tax ñu mën a daaneel dara it. Jamono bu ne dama koy misaal ci ne mi ngi mel ni ay birig yooyu mool di teg, li fekk taqale wuñ ko ab miir du taxaw. Kon sëriñ bi teel a xam ni mbooloo mu bokkul benn jubluwaay, tëkkatoowuñ, bokk lenn luñ bëgg, lu ñu bari bari duñu tekki dara. Li fekk tëkkatoowuñ bokk ak jublu rek, jàll du mën a am. Moo tax mu teel a yar ak njabootam ci won leen benn jubluwaay bu ñu war a jublu, boo xam ne jullit yépp fa lañ war a jublu. Lu fi nekk ay sëriñi diine, mu ni la fa kullu werdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Wépp werd wu fi kilifa yor rek, murid ba ca jaar dana ko yóbbu ci péeyub Yàlla. Nit ñi àgg ci Yàlla lañ bëgg. Kon yoon wu nit soobu di ca dox tam war koo mën a àggale ci Yàlla, wërta dox sa diggante dara, wërta dox sa diggante ak moom. Dangaa war a jàpp ni kon na jaar ci aw yoonam ngir jëm ci Yàlla, nga jaar ci sa yoon ngir jëm ci Yàlla. Jëflante bu rafet bi war dox sa diggante ak moom nga doxale ko fi. Sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Wax na ni ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk, muy Cheikh Ahmad Tijaani, muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, muy beneen sang bu mën doon ci sang si, ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk. Kon foofu waay jàpp rek na ci góor-góorlu te rafetal te sellal ko te Yàlla képp tax koo jóg. Muy lu am solo ci société bu mu mën a doon, rawatina ku ñëw fekk xare yële jàll ak xeex ya ak xëccoo ya, nga bëgg a takkewaat mbooloo mi def leen benn. Nii lii rek mooy yoon wi. Waaw, sëriñ yi dina yaa ngoog, noonu la sëriñ bi dig la nga jëflante ko ñoom. Mu des ay ceddo, nan ngay jëflante ak ñoom? Ñi nga xam ni gëmuñu diine, da ngeen a tàggoo ca rond-point ba ngeen tàggoo yaa ñoom. Dañuy wax seli bi yoon, kenn ku ne jëm fi, kenn ku ne jëm fenn. Gannaaw nag nga xam ni ci pas-pas ngeen wuute, lan la la sëriñ bi digal? Wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai. Léegi nag da ngay doyloo Yàlla tey moytoo jaxasoo ak ñoom. Waaye nag mudaara te mooy maslaha nag moom kenn bañu ko, lakin mudaaratuhumu qad nudibat kama bi nassin fi hadisin xat sabat. Daal ni waaye nag maslaha ak ñoom sopp nañu ko. Daal ni waaye maslaa gi it yombul ci lu dul boroom xam-xam mat sëkk boo xam ne maandu na te jëngut, ndax boroom xam-xam bu jëng yelluwut muy jaxasoo ak yéefar yi, naka noonu ab jaahil, ndax ñu wëlbati ko ba dugal ko ci lañ nekk day yomb, te nit ki bu xasee ñàkk xaqiidaam ñàkk na lépp. Kon may taje rek wax ni sëriñ bi dafa wan nit ñi texe gi gën a rëy ci texe yi. Texe gu mag gi mooy lan? Xam Yàlla, xam lu tax mu indi la fii ci àdduna, xam li gën a cher ci dundub àdduna. Ku ne xam na ni nit ku ne am na lum gis ne lii mooy li gën a cher ci àddunaam. Kii day jàpp ne alal mooy li fi gën, kon na yëngutu jëm ci. Jamono bu ne mu yëngutu ngir am alal. Kii jàpp na ne bu xasee am ay diplôme rek ñu naan docteur la mbaa nangam la mbaa nangam la, kooku li mu bëggoon lépp ci àdduna am na ko. Am na ñoo xam ne seen gis-gis foofu la jëm, loolu la ñuy teg défense. Am ñoo xam ne seen gis-gis mi ngi nekk ñu jàpp ni lii moo gën, lañ jàpp ni moo gën ci àdduna mooy nañ nekk président sàngam, président. Bu ko defee coonaam bépp mu di ko def ngir doon looli, ndax jàpp na ne mooy li gën ci kaw suuf. Ba dina am ci nit ñi ñoo xam ne sax la ñuy mébét ak di ko ñaan, di ko ñaanlu, mooy dañoo bëgg a doon directeur u université sàngam mbaa école sàngam mbaa société sàngam. Am na sax Ñoo xam ni dañuy ñaanlu ngir ni dañuy def concours gendarmerie mbaa dañu bëgg a doon ab policier, ñoo xam ni seen itte yépp ñu ngi ko tënk ci man ab policier laa bëgg doon mbaa gendarme laa bëgg doon. Kon nit ku ne am na lu mu gis ni mooy li gën a rëy ci àdduna, am na fu gis-gisam yam ci àdduna, mu jàpp ni lii bu ko amee am na lépp. Waaye nag li wér te wóor te benn sikk amu ci mooy li gën a cher ci lu nit am mooy xam Yàlla, xam li la andi ci àdduna ak dox jëm ci yooyu. Te loolu yi woote sëñ bi bépp nag génnul cadre boobu mu wax. Walam azal, wax na ne mësuma dañ mun soo xaqaltu taaliba maarifatan billahi, mësuma dañ di sàkku ak xam Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, wër gi ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak wàllu yi yëpp, bi niyati wa amali wa xawliya, sama yéene ak sama jëf ànd ak samay wax lépp bëgg maarifa moom laa doon sàkku. Kon loolu mooy li sëriñ bi woote. Suñ boroom nag terale ko, won ko li gën ci gën a cher ci kaw suuf, muy ngëm ak dox jëm ci li tax suñ boroom bind la. Moo tax mu wax baat yi ngir nettali xéewal googu ci suñu boroom defal, waaye jublu ci ak cant. Akramanil muminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani, suñu boroom terale na ma ngëm ci jamono bu ak bokkaale feeñe ci sama réew, tasaaroo ci sama jamono. Waxit ni nasaa li wa laysa minni yanziu, am na lu mu ma jox jamono bu ne day nangoo ci ay béréb di ma jox te du nangoo ci man lenn. Wa innani bihi ximan wa mafzau, mu saxal ni ci kàttanu Yàlla kaaraange la, ab làqutukaay la. Kon loolu bokk na ci lii ma wax ni nettali ko ci histoire réew mi ak xew-xew yi amoon ak fi sëriñ bi jaar, jaarale fi ak njabootam ba jàmm mën a am ci réew mi. Loolu yi bokk na ci liñ mën a dégg ci maanaam bayit woowu yi, di sàkku sunu borom defal nu ak njëggal ci njuumte yi ak rëcc-rëcc yi, di sàkku mu defal leen ko, di ñaan Yàlla mu jariñ nu jariñ leen tey ak ëllëg, di ñaan Yàlla mu may nu ak dégg ci diineem, di ñaan Yàlla mu sóob nu ci yoonu njub, di ñaan Yàlla sëriñ bi sunu borom fayal nu ko aw yiw, di ñaan Yàlla njabootam yi mu fi bàyyi, li mu yéene woon ci ñoom, bëgg ko ci ñoom, jublu ko ci ñoom, Yàlla na leen ci sunu borom gën a saxal. Innahu waliyu dhalika walqaadiru alayhi, wallahu almuwaffiqu lissawaab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon loolu mooy waajtaayu.